Ñamaloon ñu woo seen yaay wu yaay yow da nga koy dégg. Kon santal Yàlla ci lii, mais bu dee yoonate yii da ngay tàppe mu jeex, nga dem defaru jiwaat ñëwaat, c'est rien d'autre.
Bakary.
Du gàcca.
Coach Bakary, man itam dama am loo xam dama koy tiital, parce que man dama fiy toog di défendre mbër yi nga xamante ne ñoom ñooy def MMA. Siteu, xamal nañu ni que loxo bu simmeeku musu koo am ci làmb, musu koo am ci carrière am. C'est la première fois ci ring loxoom di simmeeku ñaari yoon. Est-ce que kon lu ñu gars yi di waxee ni que dañuy dem ci MMA ba di fa jëlee ay blessures, est-ce que loolu commencé wul nekk dëgg? Parce que loxo bu simmeeku mun na la topp sa carrière yëpp. Coach Bakary, après Siteu soog a ñëw ci question bi.
Siteu.
Waaw.
Non, yow Bakary, yow d'abord.
Ok, ma comprendre ma yaakaar Siteu nga doon poser question bi.
Non, dama ni tey jii ñu bëri dañuy xas ñi nga xamante dem ci MMA bi. Naan leen da ngeen fay jëlee ay blessures te loolu mun na yàq seen carrière. Man may défendre mbër yi di dem ci MMA. Tey Siteu dem ci MMA, musul loxo musul sumeeku ci àddunaam. Ci biir ring bi loxom simeeku ci ñaari yoon. Benn bi moom ñun gis nañ ko jaxran, gis nañ ni carrément loxom bi demee na côté. Donc ñoom dañ nar a dem ci MMA ba récupérer fa ay blessures yoo xam da leen di yàqal seen ay carrière. Coach Bakary, réagiral ma ci loolu.
Lu ma ci xalaat, ñoom ñoo war a njëkk a wax lan moo tax ñuy jàpp mbër ci gàllaaj ci débat déb yàqal ko carrière am. Lu tax duñ ci wax? Dem MMA, blessure, entraînement ak blessure ñoo ànd. Nit da ngay dem football ci bopp koñ bi sax, sa cheville nga am tendon d'Achille bu dagg ak yëpp. Sportif mooy gaañu, sportif mooy gagné, sportif mooy perte, mooy def match nul. Lamb ji débat débat fi gàllaaj yi bonan fi te kenn waxu ci. Kon nañ bàyyi booy yi seen rêve ñu def ko. Ñuy wax nag te amuñu avenir sportif, nañ bàyyi booy li ñu bëgg ci seen xol ñuy dem di ko defi, tout simplement. Des fois dañuy wax rek pour wax, mais Siteu il a de l'avenir, keneen ak keneen, ils ont de l'avenir. Blessure yi mënul ñàkk. Lamb ji comment Forza lan moo tax mu toogoon lu yàgg bëriwul? Du blessure fu mu ko amee MMA? Déedéet, tu comprends? Ak ñeneen ak ñeneen ñi ngi ciy blessé. Eumeu Sène blessé woon na fi, Modou Lo blessé fi, Balla Gaye ngi nii blessé fi. Fu mu ko defee? MMA. Kon nañ xoolaat li ñuy wax, nañ jël seen xel yi teg ko ci taabal bi avant ñuy wax, c'est très important. Bàyyi leen ñu defee MMA.
C'est important, coach Siteu, sa blessure bi, est-ce que yaa ngi koy gëstu? Parce que loxo bu simeeku du sax, xaw ma blessure la, xaw ma lu mu doon, mais est-ce que tey jii mbaa wulu sax après combat bi?
Waaw, maa ngi koy gëstu te xam nga tey dafa am loo xam ne man loolu laa gëm. Man Beuz, gis nga si combattant, man si ring wala ci làmb wala ci biir terrain, man ma xare ba ñu ne ma sa bakkan des na fi, moom moo ma gënal. Yaa ngi dégg, sama bakkan des suñu biir kër, ma tëdd nii di nelaw, parce que boo lépp risque la, nga toog di lekk sa risque la. Yaa ngi dégg? Mais ñun il faut ñu xam ne ñun ay sportif lañ. Yow Beuz, dama bëgg nga génneel ma ñaata mbër moo nekk Sénégal yoo xamante ne seen niveau ñoo ngi egg ci kaw, ñoo ngi meeg xaalis bu bari, mais compétiruñu. Wallahi booy bi nekk ci kër ga di soo ka mars kanaar moo leen mën. Parce que bu ma la waxee loolu mooy ñoom dañoo perte repère. Imaginer nga toog pendant un an, 2 ans, duggoo ci lang làmb, xamoo digg géew nu mel, comprendre nga? Nga xool tey niveau bi ñu egg si ñoom, dañuy buuxante rek, dañuy taxaw ci digg géew gi di buuxante taxaw pendant ñu fay leen ay centaines de millions, mais duñ bëre, duñ xeex, duñ def benn risque. Comprendre nga? Parce que lan, kenn ku si nekk wóolu woo sax 100% sa bopp par rapport ak li ngay wax nit ñi. Parce que lan, yow da nga gëj a compétir, da nga gëj a bëre. Yaa ngi dégg? Bëre nekkul contact, nekkul ne dem géej ñëw naa, dem naa saal ñëw naa. Yaa ngi dégg? Ñun dañoo waroon a toll suñu génération ñu ne chaque semaine, chaque 2 semaines dañoo war a bëre, parce que am na beneen niveau génération buy ñëw, génération buy ñëw suñu ginnaaw boo xamee ay boo yoo xamee ñun dañ leen war a abal, xajal leen ñoom ñu ñëw. Comprendre nga? Kon temps bi ñu am ñun, comprendre nga, gis benn mbër boo xamee 5 ans wala 3 ans taxul ngemb te ba léegi champion la, fu mu nekk bëggul kenn jëlee ko fa. Ah, nañ waxante dëgg. Léegi yow imagine tey ñuy def sport boo xamante ne tey ñun bu ñu amee ñëpp kontaan, ñëpp bég, ñëpp zibilé, mais tey benn faay bu ndaw bu génnee suñu biir, comprendre nga, wala ñu dem uti ñàkk rek, kenn ku si nekk taxaw lii ah la. Ñun bu ñu deful MMA lan la ñuy def? Tubaab bi ñun ñu gën leen a dëgër, ñun ñu ëpp leen talent, ñoom na la moo nekk si ñoom. Tey man damay contre nit naan noo jànguñu lii wala mënuñu lii. Loolu gëm-gëm bi si nit ki la. Danga koy bëgg rek mu nekk ci yow. Say mbokk dañ la si jàppale rek, lépp ñëw ci yow. Dégg nga ma? Tax tey ku mel ni Bakary bii, man Bakary buy wax, man dama naan yow, est-ce que nit ñi ñu ngi xoolee sens bu muy waxee? Mën na waxee tey, waxee côté boo xamante ne tey ku bëgg Siteu wala man mi toog tey, xam lu ma la côté bu mu waxee sentir ma ci, ma ne non, bër gaan bi li mu wax neexuma wala nii.
Non, dañoo war a xool moom ban talent moo nekk ci moom. Moom buñ ko mënee exploiter, ñu exploiter ko, mu ñëw si ñun. Yaa ngi dégg? Tey nga xool tey ñi nga xamante ne lan lañ mën, dijatu lañ mën. Ñoom dijatu lañ mën, mënuñu làmb, mënuñu bëre. Bu ñu bëggee mën bëre, dañuy ñëw fii jàng ko. Ñi mën boxe mënuñu muy taay. Muy taay, bu ñu ko bëggee mën, dañ koy dem jàngi ko. Ñi mën muy taay mënuñu boxe, dañ ko bëggee jàng, dañ koy jàng. Léegi ñun ñu am benn culture bu tudd bëre. Bëre, bëre. Yow tey koo mën a jàmmaar lool, yaa ngi dégg? Yow bëre, yow sénégalais mu yaa ko dàq. Yow léegi ñu jël suñu boobu bu ko jël kiibal ko yóbbu ko ci suuf. Ñun gëmuñu boobu, gëmuñu ne boobu mën naa dem fenn. Yéen ñu bëgg ko rey ba mu dee parce que lan? Non, dañoo am complexe wala leneen. Man faiblesse boobu man awma ko. Man dama am ambition boo xamante ne tey man MMA tey man bu ma amoon sens tey toog pendant un an, 2 ans ñëwuma ci làmb, wallaay boo ma gisaatee nga xam ne kii champion la, parce que dama ciy joxe lépp, damay dem uti li ma amul. Dégg nga ma?
Mais mu mel ni li ngay wax mu ngi touché say ay mbokk mbër. Ñu ngi gis ku mel ni Gris 2, ku mel ni Malick Niang, ñu ngi tontu di la encourager te di nangu li nga xamante ni yaa ngi koy wax. Soo
Non, parce que dëgg la. Xoolal Malick Niang bi ngay wax. Malick Niang lan moo ko rey? Malick Niang depuis mu bëreeg Ama Baldé, ban mbër moo ko ñemee jël? Malick Niang booba léegi ban est-ce que mos na dugg ci làmb? Duggul ci làmb. Léegi talent bi yëpp day dañ. Léegi ay mboqam léegi dañ naan kii nekkatul champion, nekkatul. Est-ce que tëj nañ ko pour mu rectifier loolu? Amatul sens boobu. Yaa ngi dégg? Nga xool ku mel ni Gris 2, xam Reug Reug moo ko fi daan, mais am na ñoo xamante ne tey yow ñaata yoon kan moo kan ak kan ko fi daan? Kenn daanu ko fi. Kenn daanu ko fi. Te nit balaa nga naan maa ko mën, daf fekk nga war ko. Yaa ngi dégg? Wala ñun dañoo bëgg a def sport boo xamante ne kenn warul daanu. Ñun dañuy am rek. Non, Yàlla deful. Man tey bu ma neexoon tey ma toog Sénégal tey sama tur fu mu toll, mais non, man sama record moo ma gënal ka loolu, parce que tur bi yéemu ma. Tur bi Yàlla rek moo ma ko jox. Dama xam ne suba mën na ko jëlaat ci man def ko ci keneen. Mais sama rêve ak sama bëgg-bëgg mooy xeex. Man xeex bu ma romboon xeex si mbedd bi, ñu ne ma kaay xeex, xeex boo xamante ne yow mën nga xeex saa ñu fay la sax, damay taxaw xeex ba pare doog a solaa sama yére, parce que dama am amour boobu.
Am na solo. Mais soo ko yow léegi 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 léegi, mais ki nga xamante ne mooy Siteu, bëgg naa xam ban jàngat lay jëlee ci li xew. Li xew mooy maanaam combat bi nga jël, ni nga ko jëlee ak tey li ci jot am, ban jàngat nga ciy jëlee avant coach Bakary di la poser ay questions.
Ban jàngat laa ci jël? Am fier sama bopp. Am gëm-gëm sama bopp. Tey bu sol subaa tamit ma gisaat leneen, dama koy jëlaat. Parce que tey loolu mooy sama ambition, ma dem delluwaat si li ma nekkoon. Comprendre nga? Lépp lu ma manqué tey, imagine tey man bi may jóge Sénégal, bi may ñëw Sénégal di def MMA deux fois, bu doon si même rythme boobu laa nekk ba léegi, kon yow man amul champion bu ma mën a jaaxal si MMA, parce que day fekk lépp day nekk ci man. Mais imagine nga bàyyi loolu, comprendre nga, am ñu naan non, supporté wuñu loolu, da nga bëgg a bàyyi làmb, da nga bëgg a def lii, nga ñëwaat ci système mu làmb, ñëwaat ci ba ñëpp xam ne yaa ngi woon ci làmb, comprendre nga, bëgg a delluwaat, loolu day métti. Ñun il faut ñu jàppale ñu, il faut ñu xam ne ñun nekkuñu ay Guinéen, nekkuñu ay Sénégalais lañ. Te gis nga Sénégal, drapeau bi, ku xam fierté bi, ku xam njariñu Sénégal, doo ko foowee. Man du ma mës a xas doomu Sénégal. Parce que lan, benn nit non wala non non, man gëwuma loolu. Dama gëm ne Sénégal mooy suñu teranga. Sénégal mooy demal ci pays yëpp, ci pays, ci dëkk yëpp laa la wax nii. Boo demee, discipline bi sénégalais am, amul benn dëkk bu ko am. Ku ci réew rek yaa bëgg a réewal sa bopp. Ku ci xamul sa bopp rek yaa bëgg a tuuteel sa bopp. Parce que amoo talent sa bopp. Mais ñun xam nañ ko ñu doon. Buzz fi nga jaar ak fi nga jàngee ak fi nga ba fi nga egsi, yow xam nga ki nga doon, xam nga ki nga doon bu baax. Yow yaa gën a xam sa bopp que keneen di lay wax sa bopp. Man c'est la même chose, kii c'est la même chose. Mais ku fàtte sa bopp rek, loolu yow la. Man du ma balaame kooku.
Am na solo, am na solo.
Mais ñun dañoo war a xool lan la ñu manqué, ñu jàppale ñu. Mais ñun communiquer lañ gën a mën wax. Ñun loolu lañ gën a mën, xool lu ñu neex rek ñu wax ko, xool lu ñu neexul ñu wax ko. Comprendre nga? Man ku mel ni man nag, man loolu te réew maa dem, ndax fi ma jógee dafa sori, dafa métti. Gisuma kenn, wallaahi. Ay nit ñoo xamante ne ni kenn tegu leen fenn, ñoo ma jàppale ba ma egsi fii. Moo tax sama slogan mooy Baye Fall. Sama slogan mooy humble, mooy wàcce sama bopp. Te wàcce sama bopp boobu dama gëm ne moo gën a risque ngay jaay affaire wala non niveau bi laa toll wala xam lu ma la, man loolu laa gën a gëm.
Am na solo, am na solo.
Waaw.
Coach Ba.
Waaw. Waaw, man Siteu dama li ma koy njëkk a conseillé. Xëy na làmb amul professionnalisme wala dañuy dégg moo professionnalisme te duñ ko demee. Tout simplement. Mën nga am nit ku baax ku nekk sa wet di la jàppale, di la defal loolu ak loolu.
Nga ñëw ci làmb ji indi lu rafet, chorégraphie bu nice, lépp jaar yoon. Suñ borom may la mbooloo bu bari, nga wone ko, liggéey ko ci ba ngay ndaw ba ni nga toll nii. Loolu assez à saluer. Mais bu ñu demee ci cadre MMA, man damay wax Siteu en tant que frère, dama koy wax kese rek en tant que frère. Doonool Baye Fall bi nga doon, bu lu ci kenn mës a jëlee. Bu la neexee sax tànk boo teg neel sëñ Fallou, barki Yàlla, bu la neexee. Mais boo demee ba dugg ci ring bi, comme li may waxaat, abandon newul ne da ngaa faible. Pour wax, pour mu gën a clair, abandon du da ngaa faible. Suñ la jekkoo mu leer na jekku nañ la, mooy jekku nañ la. Kooku c'est à accepter. Yenn accepter nag, yenn grandeur ci la bokk. Mais bu la leeree am na niveau boo xam ne tey buñ la jekkoo mën nga cee génnaat, amul benn problème. Foofu jàmbaarte mooy feeñ. Ak tamit fonk sa santé tamit da ciy baax, parce que damay waxaat toujours, tiitalu ma la lii erreur la woon, erreur de préparation. Nga jël combat ci diir bu gàtt, ñëw ak sa gëm-gëm, yéeg ci kaw ring ne da ngay gagné, suñ borom dogal lii day arrivé ku ne. McGregor dernier combat am, kooku waxoon ne tànk bi noonu lay mujjee ak 6 mois yi mu préparé, ñëw tànk bi toog, mu perte combat. Day en plus dafa perte, li gën a garaaw, tu perds, nga yegg nga gaañu boole ci perte. Nga xam ne kon suñ borom moo dogalee àdduna tëddee noonu. Côté professionnalisme, Siteu léegi sa tour dem na foo xam ne nii tey professionnalisme da nga ko war a boole ci say mbir. Damay dégg Père Max wax ne yëgul lu xew, mais xam naa ni MMA du làmb, du même structure bi. Siteu buy dem demul ci turu waa écurie, na leeraat pour nit ñi xam ne bu ñu leen mélanger Siteu mbër mi ak Siteu MMA. Siteu MMA bi dafa am organisation bu mu bokk. Kon tey Siteu organisation ba mu dem xeex ji, ñoom ñoo moom Siteu ci côté boobu. Bu dee Siteu mbër mi moom ma nga bokk fële.
Ca Lamsar.
Ca Lamsar. Donc différence bi.
Mais
faw ñu koy séparer. Léegi dama ñëw ci question bi.
Est-ce que kilifa du kilifa rek, kilifa ci lépp lu mu munti doon, est-ce que doo ko tàggu, Siteu?
Waaw, papa la nag. Xam nga kooku moom dafa am benn cofeel boo xam ne dafa nekk sama diggante ma ak moom. Waaw, dafa am cofeel boo xam ne dafa nekk sama diggante ma ak moom. Mais MMA yi ak làmb dafa am différent. Man dama am staff boo xamante ne ñoo may guidé ci MMA yi, am ñoo xamante ne moom ci làmb man mooy sama kilifa, te loolu démb la woon, te kóllëre boobu yee du ma ko mës a dindi, comprendre nga yee. Mais xam nga mbir bu amee tey, ñi am expérience si MMA yi ak ñi am ci expérience si làmb, yow da ngay gis amateur sax ñu laaj la si yow noo gisee lii wala lan nga gisee léeg nga waxee ci version bi, xam nga la, comprendre nga. Loolu ñoom la concerné ñooñu. Mais ñun Buzz, il faut ñu xam ne ñun dañoo am tey Buzz, il faut ñu xam ne ñun am nañ ay junniy Buzz yoo xam ne feeñaguñu. Bakary bi c'est la même chose. Am na boo yoo xamante ne ñoo ngi mel ni Bakary, am expérience, am même xel bi Bakary bi am. Comprendre nga? Léegi am na ay cité yoo xam ne ñoo ngi ci suñu ginnaaw di ñëw, mais ñooñu kañ la ñuy feeñ? Ñooñu duñu mës a feeñ laa mun a wax.
Parce que Siteu, may ma 2 secondes, dafa am lu may gis te neexuma dara. Ko waxaat, nee naa leen lamb dafa am, écurie Lansar daa am, MMA am. Bu Siteu amee combat fee di MMA tey, bu dee écurie Lansar ñoom teg nañ ko ci yoon ci professionnalisme laa ñu wax. Professionnalisme dañoo war a am ay papiers yu décharge yoo xam ne ni tey képp ku soxla Siteu ci MMA da ngay dem signer. Bu boobaa Max Mer nga am dina yëg li xew. Dama leen koy waxaat, buñ ko tegul nag ci professionnalisme.
Non, mais yàgg naa dem MMA yi te Max yëgu ko, xanaa mu yëg ko en tant que doom ak papa, comprendre nga? Il faut ñu bañ a boole loo xam ne bokkul.
Mais c'est ça, parce que am na yoo xam ne jaxase la.
Yàgg naa dem uti.
Professionnalisme dafa am.
Yàgg naa dem uti am victoire. Sama victoire ñu koy xam sax si côté MMA yi, yow yaa leen koy wax wala man maa leen koy wax, parce que intéressé wu leen. Parce que ñoom xooluñu say affaire, laay ko ñu la, comprendre nga? Mais bu dara amee mu nekk lu négatif, ñun dafa am ñoo xamante ne ñi dañ si la ñuy profité pour mun a saluer, mun a wax, pour ñu wane seen bopp. Non, ñun gëmuñu loolu. Ñun xamal luñ bëgg. Ñun dañoo bëgg benn union boo xamante ne ñi nga xamante ne mun nañ toxal dara ñu dem. Ñun Bakary mii nan lay def ba jàngal yeneen booy yi nga xam ne ñoo ngi nekk si ginnaaw xam-xam bii muy wax mu nekk ci moom. Man loolu laa gën a gëm si Bakary. Yaa ngi dégg? Man tey man fi ma jóge ak fi ma ñëw, man sama gëm-gëm moo ma fi indi. Man dama jóge ci néeg boo xam ne amul sa palanteer, di jaayante ba egsi fii. Dégg nga?
Man dafa am gëm-gëm boo xamante ne yow man ci man la nekk, man réew moo topp sama ginnaaw. Yaa ngi dégg, may ut sama àdduna pour dundal ay junniy doomu aadama. Dégg nga, parce que xam naa fi ma jógee, bokkuma ki nga xamante ne da nga fekk lépp taxaw. Man non, fekkuma lépp taxaw. Dama mës a am benn à l'époque ma toog mës a toog ay booy New York, kenn ku si nekk di wax maanaam fi nga jógee, kenn ku si nekk di am fierté naan non, sama papa wala fii sama location bi, sama maam wala fii la jógee wala lii laa am. Man dama leen xamal fi ma dëkk, boo fa ñëwee boo yoru plastique doo jàll, da ngay xuus. Yéen ñi ñëpp seen papa yi ñoo leen paasal fii depuis ay 2014, comprendre nga? Mais dama leen wax fii kenn indiwuma fii, sama njàmbaar, sama gëm-gëm moom fi indi. Comprendre nga? Kon yéen seen i njaboot yi ngeen di war a julli suba wala ñi ngeen war a créer ji suba dañoo nar a sonn, parce que yéen pare woo leen pour jël responsable pour yor ñooñu. Comprendre nga? Parce que dañ leen yor ba tey te yéen a ngi commencé am ay 25 ans, 30 ans jëm kaw. Kon ñun philosophie boobu il faut mu dañ si ñun, il faut ñu am gëm-gëm, xam ne fu ñu mën a jógee war nañ mën a réussir. Yaa ngi dégg? Ñun buzz, ñun dañoo soxla tey buzz. Tey nga xool làmb, làmb fan la yem? Làmb fan la yem? Sénégal la yem. Demul international.
Benn affaire daal laa bëgg, benn affaire.
Léegi MMA ñan ñoo nekk ñi nga xamante ne tey ah MMA ñan ñoo ko validé ci monde bi yëpp, ñoo koy doxal. Léegi ñun monde bi yëpp dañoo bëgg tey benn Balla Gaye, benn Modou Lô, monde bi yëpp xam ko. Léegi mu nekk ci làmb kese, si làmb kese la ñu ko war a xamee, monde bi ñëpp xam ko. Non, non, il faut na la ñuy def ba sport bi tey bu njëkk ba bëre simple la woon, mu jékki-jékki indi ko ba bëre dool. Te ay tubaab ñoo ñëw indi ko foofu. Mais léegi lan la ñuy def ba tey sport bi nga xamante ne mooy MMA tey, booy nga xamee ñaata salle ñoo nekk Sénégal, ay booy yoo xam ne nekkuñu ay mbër mais ñoo ngi jàng MMA. Ñoo ngi jàng ay Muay Thai, di jàng jiu-jitsu, di jàng judo, mais boo yooyu nan la ñuy def ba xëy nekk star si dëkk ba? Duñ ko mos a doon. Yaa ngi dégg? Léegi li nga xamante ne tey moom mooy MMA, lan moo tax léegi mënuñu ko indi Sénégal pour booy commencé ko di koy pratiquer? Yaa ngi dégg? Yenn champion yi mën a ñëw Sénégal di xeex si foofu. Imagine tey Siteu am combat ak benn américain, ñu indi ko Sénégal, loolu nan la war a mel? Mais léegi loolu ñun kañ lañ koy am? Duñ ko mës a am, parce que lan? Suñu papa yi ak suñu maam yi nekk ci làmb gëmuñu loolu. Ñoom lu ñu gëm mooy làmb lañ gëm, système boobu lañ gëm, toog pare ñëw xam lu ma la est dégg. Yow bu ñu waree fay benn Siteu benn kase bi sa kii ne non, xam naa ko, sama jarbaat la, sama nii la jaar si man, ma am ci benn 500 000 boo xam ne wala benn 1 million. Est-ce que yow doo jéem a pur jéem a yokk kase boobu mu yéeg ci kaw, nga jaar si Siteu mu defar la teraanga, yëkkati 1 million jox la ko? Mais doo ko def. Kenn ku ci nekk yaa ngi jéem a xool tey business bi nan nga koy reyee, nan lay yemee fii bu mu génn suñun depuis suñu maam yi ba léegi fii la nekkoon. Yaa ngi dégg? CNG nan la ñuy def ba mu yem si benn nit, ñaari nit? Non, non, lan lu tax waruñu ko mën a def fédération? Ah, tey nga xool tey yow tey ñoon xoolal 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 yëre yi ñu sol, xoolal yëre yi ñuy sol. Ah, parce que lan? Ñoom ñoo ñu ko jox. Yaa ngi dégg? Mais est-ce que tey CNG bu doon tur bi la am, ñun ñuy sol ay yëre CNG, ah, fu ñu dem di sol ay yëre CNG, tey CNG nekk fédération, ñëpp bokku si, état bi bokku si, mun a souligner yenn entreprise yu mag yi, wax leen ne hey, ñëw leen ngeen sponsoriser làmb, nañ leen wàññi seen taxi yi mu gën a yomb. Buzz, est-ce que tey du gën a yomb? Tey pay-per-view bi ngay soog a ñëw, am na ñoo xam ne dañ la doon saluer naan pay-per-view dafa baax, dafa indi xaalis si làmb ji. Mais tey da ngay gis ñoo xam ne dañ naan làmb dee na de, yeggatul si saal yi, dematul nii. Comprendre nga? Parce que lan? Yow Buzz dafa bëgg a ñëw pour rey business bi. Yow bu ñu la mënee xoñam fii ginnaaw suba nga dee, dañ la koy def, parce que am na ñetti ñetti nit yoo xamante ne arrangé wala non. Dëgg moo neex yàlla. Léegi loolu il faut mu jeex, ñu xam ne ñun ci làmb lañ yaakaar. Ñun yaakaaruñu si politicien bi. Ñun yaakaaruñu si Mademba bi am xaalis pour mu ñëw pour mun a jël suñu tur, pour mun ñu exploiter, pour wax lu ko neex wala mu xëcc si lu ko neex wala ci business am. Léegi ay rival am léegi mun ñu bañ ñun. Comprendre nga? Mais léegi mu exploiter li mu bëgg, bu paree sànniwaa ñu fii. Ñun suñu yow ñuy doxee noonu ba kañ? Est-ce que ñun war ñu xëy mun a nekk ay milliardaires, di créer ay entreprise, yore ay écuries yoo xamante ne tey ñun dañuy créer ay lutteurs yoo xam ne ñun ñoo leen di yore seen lépp, créer, yëkkati kër jox leen, yëkkati oto jox leen, ndax xam nañ ne c'est 20% bu ñu amee si ñoom suba mun nañu indi, mun nañu rembourser seen xaalis.
Léegi Siteu Siteu, même 2 secondes, dañuy ñëwaat ci biir, nañ duggaat ci biir live bi parce que
Parce que moom fu mu wax fu mu nekk am na solo. Xam nga ñu bëri comprendre nañ ko, c'est que début bi dafa am live bi ni ñu ko ubbiwee. On a ouvert avec sa marque Fallo, on a ouvert avec kii, on était dans le sport business. Moom instant yi ci loolu la ñu dugal nii.
Dëgg la, damay bañ ñu tëb, damay bañ ñu tëb. Dafa am lu ndaw lu ñu waroon a finaliser, lu tuuti. Xam nga li muy wax nii.
Nañ dem.
C'est que li muy wax dafa laaj professionnalisme en fait. Xam nga moom laa leen di wax.
Des fois Dañuy teg lu leer li muy wax yëpp fàllaaw.
Am nañ ko. Bakary. Bakary.
Professionnalisme boobu ngay wax ni CNG beeg yooyu yëpp.
Am nañ ko.
CNG bi ci boppam sax professionnel lut à la base.
Waaw, léegi nag, léegi ñun ñoom ñoo ko bëggul def. Léegi nañ waxante dëgg, ñoom ñoo bëggul def.
Léegi moom laa lay bëgg léegi nag loolu laay bëgg Expliquer léegi professionnalisme boobu lañ soxla ci Siteu, lañ soxla ci CNG, lañ soxla ci sénégalais yi nga xam ne nii tey ñi ngi biir Sénégal di def lu bare lu bare lu bare. Donc côté boobu c'est très important. Buñ souligné wut professionnalisme bi, lu bëri li ngay wax ni yëpp dara du fa am. Même MMA bi yaa ngi naan xoola xale yëpp, mais xale yi ñu fa bàyyi yëpp laa la bëgg expliquer. Tey gouvernement bi am na nu mu doon taxawee valider MMA biir Sénégal. Tey mu am sénégalais lambda yu jógee Europe wala ñu nekk sax biir Sénégal yàgg ci équipe nationale de boxe, ñëw ne ñoom ñooy coacher, defar boy, defar Siteu, defar Reug Reug, defar ñëpp, am nag ay contrat wu combat à l'extérieur du pays. Bu boobaa ñu soog a wax professionnalisme est là, tu comprends? Donc Ñëwal.
Ñun ma wax la benn affaire. Ñun am nañ benn organisation bu tudd Royal King of Africa. Royal King of Africa. Biñ ñëwee pour ñu valider ko, pour ñu jox ñu licence pour mu ñu mun a organiser xeex, xam lu ñu wax? Loolu ak lii àndul. Dégg nga, loolu ak lii àndul. Est-ce que règlement bi ñun dañuy dindi lii? Règlement bi ñun moomuñu ko, règlement bi international la. Mooy MMA, ñëpp xam nañ ne international lañ. Yaa ngi dégg? Mais doo ñëw naan kenn du dóor concu, kenn du dóor tànk, kenn du dóor lii, nga indi ko kum lamb. Loolu amul ci MMA yi.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg? Kon tey ñun il faut ñu xam ne ñun bu ñu fekkee ne ni monde bi di doxee, ñun noonu lañ bëgg a doxee. Il faut ñu def comme ñoom. Mais suñu culture du yàqu. La moo tax Siteu di dugg di am combat, di ñëw di sol njaxas. Te Tey bu ma gën demoon ba gën a am power ci organisation bi ma nekk, mooy bu may ñëw dinaa indi ay sabar, dinaa baaxoo comme ni ma doon baaxoo.
Culture.
Comprendre nga? Créer beneen événement loo xamante
Comme Israël Adesanya ni muy def.
Ok, kon léegi gis nga loolu pour ñu am ko, il faut ñun suñuy mbokk jàppale ñu. Il faut Siteu bàyyi intérêt personnel am, xool lan mooy doxal dëkk bi. Buzz mi, il faut mu bàyyi intérêt personnel am, mu xool lan mooy doxal dëkk bi. Ñun ñëpp ñu jàpp ci, ñu dooleel ko, dooleel ñu, ñun ñëpp ñu dem, respect bi day am. Te parce que
Lu mu dëgg la quand même, parce que foofu dañ koy appuyer. Aujourd'hui que MMA waruñ ko diaboliser. Man, je suis pas pour qu'on diabolise le MMA. Ñu ngi kaas suñu mbër yi di dem bitim réew di def ji MMA, mais suñu mbër yi pour ñu dem bitim réew defi fa MMA, def fa ay prestations yu am solo, il faut que fii à la base mu am niveau. Tey football bu sa championnat au niveau local développé wee, foofu ngay def ay résultats ci à l'étranger ak sa équipe nationale. Donc tey boo xoolee lu mu wax dëgg la. Ici on a toutes les difficultés du monde à organiser un combat de MMA. Ñenn ñoo fi organiser combat MMA, te bu ñu ko defee gars yi dañ ko interdire. Il a fallu gars yi utiliser tey ji vraiment ñaan dem am ñu ñu waxal ci ay kilifa, ñooñu ñëw waxaat yeneen kilifa, ñu mun leen autoriser combat bi ba pare ne dootu fi amati. Mais loolu noonu la ñu mënul comprendre. Te am na ñu doon joxe prétexte comme quoi ni que c'est même interdit en France parce que c'est violent, c'est interdit en France. Mais alors qu'il n'avait rien compris, c'est pas interdit en France parce que c'est violent, mais c'était interdit en France parce que MMA tey da doon jël doole ci kaw judo bi. Ñoom ñu gis ni que judoka yi bëri ñu ngi bàyyi judo di dem defi MMA, moo tax français yi interdit doon ko. Mais après ils ont eu gain de cause, MMA ñu ngi koy def léegi. Donc léegi lan moo waruñ ko mun def Sénégal?